أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بخدمة دينه تقضى لنا الحاجات. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu mboolem jullit ci baatu Yàlla bu tedd boobu, ànd ak jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla na ko wàcce ci sunu kaw ñun ñëpp. Su ko defee rek, li kulli maqaamin maqaal, jamono bu nekk dafay laaj waxtaan ak leeral, rawatina bu mbir xewee. Li arab wax ni li kulli xaadisatin xadiis, xew-xew bu nekk am na waxtaan wu ca war a topp. Comme ni ko wolof yi wax rek, lu ay di njàmbat, maanaam waxtaan a tax muy wax. Su ko defee rek, ci ala wajhi nasiha, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam wax rek, addiinu nasiha. Ba mu ko waxee, dañ saxaaba dañ koo laaj: qulna liman ya rasulallah? Qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Laa bi laahante biir googu ci Yàlla tàmbalee wàcce ci téeréem ak yonentam ak njiiti jullit yi ak mboolem jullit yi. Suñu koy détaillé di jox ko nekk lañ ci am day gudd, waaye li tax wax ji jóg rek ci wàllu laay biir lañuy yëkkati ala wajhil islaahi wa nasihati, ngir defar ak laahante biir. Fa mel ni fan yi dañuy déglu ay audio ci ay waxtaan, nit ñi mbokk yi wax ci mbir moo nga xam ne mii dafa aju ci maanaam taklif, maanaam lu ñu chargé mbokk mu ñuy wax Sidi Omar wala Sidina Cheikh Sidi Omar wala Sidina boobu nekk Nouakchott, ñu bokkoon ci ñi demoon ziyaara ji fële ci Maroc ci yoon mu demoon, nga xam ni yoon yi tax naaw leen li ko tax a jóg. Waaye dama leen di leeral baat boobu rek ak li ko tax a jóg ba pare wax leen ni mu demee yëpp ak man li ci aju ci gàttal, ndax du xaj ci benn audio wala ñaar. Mbokk yi dajale woon, li leen taxoon a jóg mooy def ba wuy ji benn conférence bu amoon Maroc, ay mbokk di ko def, invité leen ca, ñu invité seeni mbokk ci wàllug xam-xam, ci wàllug jokku bokkam ni ko Yàlla bëggee, ci wàllu xamante, ci wàllu ziyaara ñu baax ñi fa nekk ba tey. Loolu rek moo doon yoon wi, laa xayru, amuñ ci leneen. Ci biir loolu ñu am fa ay xalaat mu jóge ci ñenn ci ñoom, ñu wax ni kunte yi day fa tabaarakallaahu yaatu nañ ci àdduna bi, am nañ ci dayo bu nekk ci wàll yëpp, ci cër bu nekk am nañ ko ci àdduna bi, waaye boolooguñu, amaguñu lu leen boole ci àdduna bi loo xam ni da leen lëkkale ci buum ñu bokk ko. Ndax ku nekk am nga sa mbirum bopp moo nekkee fa nga nekk, ñu ràññee ko fa, Yàlla jox la fi cër, waaye lu leen boole ci àdduna bi amagul. Am nañu xalaat boobu, am na ñu dëkk ba Mali yoroon fa xilaafa Cheikh Mokhtar Kunti, am na benn leetar boo xam ni ki ci fa jógee yor na ko ak ñeneen, mu dëppoo yeneen xalaat yoo xam ne loolu wax nañ ko, jàmbat nañ ko. Ci biir loolu, ña yore woon tansiq ba waxtaan ci nii léegi nañu ko def. Bu ko defee nañ ko tàmbalee def, mooy jël benn coordinateur boo xam ne mooy jiite ittihaadu zawaya, mooy fédération bi nga xam ne mooy boole zawaya Kunta yëpp, moo xam xalaafa la, moo xam zawiya la, moo xam lu mu doon ñu koy tuddee ci àdduna bi yëpp, nga xam ne dañu bokk benn baat boo xam ne lu ñu soxla ci àdduna daje xalaat ko, defar ko, def ko ci lu leen boole. Bu ci nekk yaa nga say mbiri bopp, waaye bu daje jotee ñu war a daje ci wàllu xeet wi ak lu ñu war a càmbar ci àdduna bi, wala lu ñu war a bokk participer ci diine ji, ñu demee noonu. Nga xam ni loolu yàgg naa am. État yi sax dañ koy def, États-Unis ak africains yi def seen mbootaay, yooyu yëpp am na ci. Lu simple la, Cheikh Sidi Omar boobu defuñu ko nii nekk xalifa wala muy jël xalifa yóbbu fenn. Ittihaadu Zawaya la, munasiq ka am li Ittihaadu Zawaya al Kunti al Qadiriya, waaw, noo ko tuddee, dégg nga. Loolu lu rafet, lu simple la. Bi loolu amee, ña nekkoon ca ziyaar ba, déggoo ci ñu commencé def seeni tazkiyaat ak seeni tawqiyaat, ñi signé loolu, ñi def ko tazkiya. Ajuñu ko ci xilaafa, ajuñu ko ci zaawiya. Ku ci nekk da ngay def rek sa gendiku ak sa rafetlu ci xalaat boobu ak Sidi Omar mi nga xam ne moom lañ ko dénk, nga wax sa xalaat ci moom na mu rafete, ndax mbokk nga xam ko. Laa taktumu shahadata man yaktumuha fa innahu aathimun qalbuhu. Bari na ñoo xam ne loolu lañu ko tàmbalee sax seen tazkiya, ndax bu ñu denc seere gu baax, ndax ku ko denc sa xol leerul, na ko la Yàlla waxee ci Alxuraan. Waaw, sa xol leerul. Loolu yàgg naa am. Ci biir loolu Sidi Omar sàkku ñu defal ko tazkiya, ñu def ko simplement ci sama turu bopp. Mbaye def ko ci sama turu ak zaawiya bi nga xam ne moom lañu tuddee zaawiyatu Cheikh Abdou Khadir. Bu dee fii dañ naan Ndeer wala ñu ne xalifa Ndeer comme Cheikh Abdourahmane wala yooyu, waaye comme ñoom seen mustalax dañuy wax zaawiya. Waaw, ñu jëlee ko noonu, tudduma fa benn xalifa, tudduma fa dara lu dul Mohamed Muslim Kunta, xaadimu zaawiyati Cheikh Abdou Latif bi xarit Ndeer Naar Sénégal. Waaw, boo gisee, boo demee ci liste bi ñu génne, loolu la. Te loolu am naa ci xurriya tàmm, am naa ci liberté bu mat. Te it dadul nekk, nekkul loo nga xam ne nii lu ñuy war a ñaawla la ci dara, ndax muamalaat yooyu yàgg naa am, moo xam ne ñii gis ko, moo xam ñàkk ko gis, ku nekk am nga liberté ci jëflante ak say bokk ni mu rafetee. Naar yi dañuy ñëw fii di def fi ay xasaayit. Bu yàggul rek, fee weer yële paase jiitu ñuy dem, na fi ku bokk ci ñoom di ko baax, di borom xam-xam, ñëw fii def na xasida boo xam ne bii moo ëpp loolu yëpp foofu ak yeneen ñu ko jiitu, ñu bokk ci kër gi ak ñu ci bokkul. Man tam noonu. Mi la ko waroon lu dara, lu simple la, maanaam silatul arham, comme ni nga ko waxee, jokk ak bokk ak xamante te Yàlla tax, ak seetloo nga xam ne lii day jëriñ xeet wi ci wàllu loo xam ne diine dina ko nangu, ngor dina ko nangu. Jeex na. Wax nañ fi ay waxtaan yu jàll yoo xam ne daanaka lépp lu dul diine ak ngor amul solo ci Kunta. Loolu mooy baaxam. Wax naa leen ko ci waxtaan yi foofa sax, nee naan Kunta gi yant Yàlla moo ko jëkk jàngale ji koy Kunta. Li Aïcha radiyallahu anha ni qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala yuhibbu maali al umuri wa yakrahu safsafaha. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, yonent bay wax, bëgg na maanaam jikko yu manoore wala jëf yu manoore, te it dégg nga mbir yu manoore wala, waaye day sib moom Yàlla lu sew. Daanaka loolu mooy maanaam Kunta, def lu manoore sa digganteeg sa mbokk, sa digganteeg jaambur sax, ba ab taalibe ak ku mu doon. Waaw, xamuñu. Waaw, loolu moo fa nekk. Dindal tam li mag ñi nekkoon, ihyaa turaasul ajdaadina al amdaad ajdaad. Waaw, dundal li maam yu baax yi neexe woon. Loolu yëpp daanaka moo fay wax conférence ba, daanaka moo fay thème bi nga xam ne moo ci ëpp solo. Waaw, dundal li maa ngi nekk woon te dara lu taxawal diine ci kaw ngor ak diine. Dégg nga, loolu rek la, simple la. Taskiyaat yi ajuñu ko ci xalaafa zaawiya. Am ñoo xam ne bind nañu si ñu dul jeex. Fi mu ne taskiyaat yi mat nañu 137, 137. Ñu am na ñoo xam ne ñu jiite ñoom zaawiya seen kii bopp rek, particulier bopp rek la ñu bindee yóbbu yónnee seen taskiya. Bari na du jeex biir Mauritanie, Maroc, Algérie, Mali, feneen ak feneen, ba Hijaz, ba Saoudia. Du dara. Na nekk ko nga xam ne coordinateur la rek pour baat boobu nga xam ni zaawiya wax nañ ko fa sax, ku nekk am sa xalaaf ak bopp, wala nga am nga zaawiya boobu ak foo mën nekk ak réew woo nekk xot. Waaw, c'est liberté totale di doxal say mbir, waaw, ak noo ko doxale. Waaw, waaye nag xeet wi yëpp moom du ajuwul ci taalibe ak dara ak i mbooloo. Xeet wi la ñu wax ñu am seen ay ak tariqa bi, ñu am seen baat bu leen boole. Xaadir yi jum ko wax loo tax mu ni waaw, loolu du dara, lu simple la. Ku am nazaha, maanaam xol bu set, Ak ixlaas, sellal, loo ko gis lu rafet la, luy defar kër gi la. Kër gi nag dafa yaatu, yemul Sénégal, yemul Mauritanie, yemul Maroc, ci àdduna yëpp nekk. Lu leen di boole, jox leen seen taxawaay, seen xëyba al kunti amaam al alam, kooku kenn waru koo bañ. Dégg nga, dafay jox leen seen dayo tout. Te it dayo bi du puukare, du rëy rëylu, du dara, du ay pexe, du dara lu dul xam ni lu diine nangu la, lu ngor nangu la, lu mu gërëm la, ñu bëgg koo saxal. Te itam bañ ko saxal, dañu am dañ koy organiser comme ni ko jamono andee, ñuy ànd ko te Yàlla rek tax, te ku nekk am nag na sa, parce que bu ci yeneen xel nekkee du sotti.